Macky Sall day tournée économique lay def. Rus nañ de. Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall day la ko gàttandu ci ay doomu aadama day bëri na ca diwaanu Fatick gale, Kaolack, Kaffrine ak Tambacounda. Vox Populi ne Macky Sall kay dafa daal di jëmbat nag wàllum koom-koom, bëgg a góob ay carte élection. Eh way Samba, vote la. Waaw, dama ne la Macky Sall ci boppam kon nangu na ne gis nga tukkeem gi la politique am na ca biir. Macky nangu na ko parce que président Macky Sall nee na kii ma nekk ni lée lem nañ ko, mbir ma mokk na, gagné naa ko. La ca des kay mooy nag yéen ngeen booloo daal di nekk benn. Bu dee nag am na fii ay gox yoo xam ne da ngeen di am jafe-jafe ne doo leen ko gagné day, woo leen ma ma jàppale leen. Eh way Samba, njiital Benno Bokk Yaakaar moom Macky, waaw, nee na ñëpp ci liste Benno Bokk Yaakaar kon la ñuy dem, amul benn militant buy dem ci beneen liste. Waa lii tournée économique la wala politique moo ma ci jaaxal. Macky Sall ci yéene kaa gi ne ay noonam lay gaaruwaale. Waaw, parce que Macky Sall nee na nekk sa ginnaaw ordinateur di saaga suba ngoon guddeeg bëccëg, yaakaar ne réew mi yaay borom, waaye walaay aduna danañu àtte ji yàggatul. Dakar Times ne mobilisation exceptionnelle bi lé, waaw, Macky Sall day dem na ba ca Ndukumaan gële, foofu la tontoo ay noonam. Laas Macky Sall kay daal dinay lancer nag élection locale ya, leer na, parce que njiital APR nee na fii de gagné naa fi 100%. Source aané waaye mobilisation bi nga xam ne Abdoulaye Sow mobilisé na ko day ëpp na, doy na waar, une mobilisation dingue. Abdoulaye Sow ak ñama àndal day, waaw, daal dinañuy lalal kon tapis rouge président Macky Sall ci lu tolloo 4 kilomètres laa la wax. Direct News de ministre Abdoulaye Sow day moo fa jaar. Macky Sall ci boppam kon rafetlu na liggéeyu Abdoulaye Sow bi nga xam ne kon moom la def nag ca diwaanu Kaffrine googee. Moo taxit président Macky Sall nee na ko Sow, gis nga bis bu ñu yeggee kon ci élection locale yee, waaw, dinaa xam kan laay teg fan. Macky Sall xamal na ministre Abdoulaye Sow ne ko daf ci am ay doomu aadama yoo xam ne day dañoo nekk fii sa wet, xam nañ ne mënuñoo gagné, moo tax ñuy xajamal di jéem a la féewale nit ña ngir indi fi kon ab désordre, waaye bañ yegg ca. Enquête yéene kaay ne en tout cas xam le nañ ne daal ay milliards yi milliards danañ ko def nag ca bërëb boobee. Waaye Macky Sall day waa Koumpentoum daal dinañ koy woo, xamal ko carrément ne ko Koumpentoum gi lee dañoo mar, mar nañ, mer nañu. Tribune yéene kaay ne moo taxit Macky Sall day gis na morso bu xonq de, te du dane woon du gis lu xonq. Dama ne la gis na morso bu xonq ca Koumpentoum googee. Ñu ne dee ni waay sànni nañ ko ay xeer ba maara détaali déet waay, maa la wax lii, Macky Sall kay dootu ko defati. Dama ne la Koumpentoum ci boppam kon wan nañ ko carrément ne ko dañoo mar, ndox amu fii. 2014 ba léegi ni leen kon ñu ngi organiser ay marche pacifique, waaye ay dige rek di ñu dig rek ay promesse, ay dige yoo xam ne nguuru Macky Sall gi defu ci dara ba dara booloo jeex laa la wax. Yéene kaay dee média gi ne ginnaaw Koumpentoum googee, waaw, ba mu yeggee ca Koungheul day foogoon nañ ne lam dund ca Koumpentoum du ko dundaat laa la wax. Waaye gis nga kenn mësul xalaat ne président Macky Sall mi ne danañ ko joor ay xeer mar d'Italie la. Dama ne la Koumpentoum Macky Sall ba mu fa yeggee ay xeer lañ ko doon joor ay minutes yu bare bare sax. Looloo tax ba takk der yee ca boppam kon dañoo mujj jóg ngir aar ko. Le Quotidien yéene kaa ne Macky Sall day, waaw, ma ngay wër ay carte élection de ca jamono joojee nga xam ne Macky Sall day ma ngi doon encaissé ay xeer ak ay morceau yu xonq. Évidence yéene kaay nee na gis nga maire bu Kaolack bale Serigne Mboup, l'homme de la situation, dama ne la homme d'affaires bi Serigne Mboup ma nga woon Ndorong. La mu xam le nag mooy ñoom daal seen gis-gis vision horizon 2030 day Kaolack nekk une ville émergente. Looloy dëgg de. Yéene kaa gi ne maire bu Thiès Est, waaw, ndaw ya nga xam ne ñoo ànd ak Fatoumata Ndaw day bootu nañ ci ginnaaw Abdoulaye Dièye de sigi, nee nañ nañ jox maire Thiès Est ba Abdoulaye Dièye. Libération yéene kaa ne en tout cas ca diwaanu Podor day, waaw, Racine Sy ma ngay ëttal Aïssata Tall Sall de, waaye gaynde Podor gi boole wu ci wax de, déedéet, parce que Vox Populi nee na Aïssata Tall Sall de ba muy ñëw, waaw, 50 million la indaale financement, ay machine wal ak ay pompe agricole ñaf ba ci sax ay mayo tey surtout Omar Foutiyou Tall bi. Tribune yéene kaa ne élection locale yi ca Grand Yoff day Aline Badara Kébé l'international candidat la de, dama ne la ma ngay buuxanteeg punkal ya ca Grand Yoff, loolu laa gëm de. Tribune yéene kaay ne en tout cas Cheikh Bamba Thioune day dugg na ca wàllum politique ba de cay local yi ba noppi tabax bi nga xam ne nar nañ koo tabax marché Baraka gale ca Liberté 6, waaw, nee na du ci dal te ma ngay menacé nag santé añ ñëf. Yéene kaay gi ne en tout cas ca diwaanu Louga day, waaw, maire ba ca boppam Moustapha Diop daal dinay woote waxtaan bu juboo consensus, waaw, ci lu jëm nag ci wàllum defaru élection yooye liste électorale ya. Yéene kaay gi ne dama ne ministre Moustapha Niass day wàllum parrainage élection locale yi d'accord du ca de. Vox Populi ne Moustapha Niass kay xam nga lan la d'accord mooy na mag ñi dem jox xale yi, looloy dëgg de ca biir AFP. Waaw, 24 heures yéene kaay ne Sénégal gi lée secret défense bi ñu doon wax, waaw, mujj nañ koo wili pande de, parce que coow li ci mbedd mi lée naan day yorin gi leer alalu askan wi, waaw, dossier avion Présidentiel ba day dafa dem ba mujj ga la muy xeeñ neexul ca biir république ba. Looloo tax ba Abdoulaye Daouda Diallo day génn na xam le ne avion Macky Sall boobee 57 milliards yu tegas lëf lay jar. Waaw, dama ne la xeex bi ci lu jëm ci wàllum transparence gi la tey la gën a nekk actualité laa la wax ci kaw nguuru Macky Sall gi. Te xam nga nag lan la xel mënta nangu, alalu askan wi la nga génnee ko di ko dépensé te naan nee leen pat lii luy ndey. Te sénégalais yëpp xam nañ ne xeex ak wàllum guerre koom-koomu Macky Sall bi nga xam ne ma ngay rot nguuru Macky Sall gi day balaa guerre baa taxar naase ci la wéer ngànnaayee laa la wax. Yàgg na ma jàmbal Jaañ day ci la quotidien yéene kaay. Waaw, nee na xam nga di lankal avion présidentiel réew mi waaye dil Sénégal la sax, manque de respect Sénégal la laa la wax. Surtout aane coowal ba blanc ba ca Rufisque gële di dooleel wàllum góor jigéen ya la fa génnee doy na waar. May mun a fay day professeur anglais la ca lycée moderne bu Rufisque. Waaw, nee na ba ma liiree kon épreuve yi laa ne ca saasa lii waruñu koo jox élèves yi parce que lii dooleel wàllum góor jigéen la. Conseiller pédagogique ba day itinérant. Waaw, nee na coordonnateur cellule ba sant nañ ko mu rocc li lee génnee ko mu lànk ba tëdd ca suuf laa la wax. ID ancien professeur anglais la, nee na gis nga professeur bi nga xam ne kon moom moo dugal sujet bi nekkoon na ci sama jury FM 2014 def to jàngeem gu mel nii moom man du ma bees. Vox populi ne booy jinne day dëggal na ne jinne dëgg la nag laa la wax parce que rëccati na ca kasowu camp pénal gële administration pénitentiaire ba nag. Waaw, ñoom daal xam na nañ ne gis nga booy jinne mii ndimbal rek moo ko fi mën a jëlee, dañ koo dimbali gaa ñaa nga ca enquête. Libération yéene kaay ne kaaraange gi nga xam ne moom moo am ca camp pénal gële doy na waar sécurité. Waaye booy jinne day bii mooy 12eelu yoon muy rëcc nag laa la wax. Allahu akbar. Booy jinne day xam nga lan la doon wax doyen des juges Samba Sall. Waaw, ne ko yoruma ndomba, yoruma ku may ñaanal, saay bu ma rëccee damaa fay xaalis ñu bàyyi ma ma dem. Yéene kaay gi ne gis nga enquêteurs yi day buñ ko laajaan waaw nan la def ba rëcc ci kaso Rebeuss gële, booy jinne da leen naan bàyyi leen mu sedd, bàyyi leen mu sedd. En tout cas rëccati na de. Waaye booy jinne de ak lu mu rëccati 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 rëccati, Macky Sall na xam ne kon suñ pétrole bi mënuñu koo fàtte parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat tamit dañ ko fiy tere. Na toog noppalu boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Oumou Express.